Xam ne yaatu na lool te bëri, bokk ci li nga xamante ni daanaka moo di taxawalin bi yenn ci ay entreprise dara am ci diwaanu Sénégal ak taxawalin bi nga xam itam war nañ ko mën a àbb ci seen wàllu jokkalante ak ñi nga xam ñoo di nguuru Sénégal. Loolee war a mën a nekk ab bénéfice boo xam ne askanu Sénégal war nañ cee mën a jëfandikoo. Ba tax na nag moom mu daal di ci jukki ab xalaatam, moom mi la nekkoon conseil, maanaam xalaatkat ki nga xamante ni moo di Abdou Diouf, jot naa dellu si ci lu yaatu lool ci li nga xam ne moo di doxalin yooyu di entreprise. Moom sax mu dara jàpp ko ne lépp loo xamante ni daanaka jot naa jëm ci genn ak wàll ci société nationale yi daal, lu ci bare bare ci ñoom dañoo dala échoué ci li nga xamante ni moo di seen ak doxalin jëm ci li nga xam ne moo di nguurug Sénégal. Waaye tamit bokk yi nga xam ne war nañ ko mën a am ci askanu Sénégal, ndax la ko dara war a daal bokk na ci ne bu fekkente ni yenn réglage ak problème yi nga xam ne jot nañ ko am fii ci diwaanu Ndakaaru ak yenn yi nga xamante moo di ci structure ak lépp loo xamante ni war naa mën a jëm ci wàllu nécessité bi ñu war a mën a abbu ngir jokkalante mën a indil askanu Sénégal ñi mën a gis seen bopp. Gundaara redevance bi nga xam ne war nañ ko mën a abbu dafa bare bari loo xam ne dañ ko dara tegante ci suuf, mu mel ne gaañi la ñuy jiital wute na la nga xam ne moo di objectif ba. Objectif bi ni mel war a nekk maanaam yoonu yokkute bi nga xam ne ni ko jural askanu Sénégal, ndax lu bare bari ci ñoom daal war a jëm ci wàllum xaatim yi nga xam ne jot naa dox ci seen diggante ak nguuru Sénégal, lu ci bare bari jotul la mat, ndax la nga xam ne daal moom la nguuru Sénégal war a indi tam ci wàllum apport, lu bare bari dafa daal a échoué. Loolu itam jot naa jokkule ci wàllum société yi, ñu bare bari ci ñoom taxawin bi ñu war a am ngir askanu Sénégal mën cee gis seen bopp. Waaye tam rawatina lu jëm ci wàllum xëy mi, lépp daal dafa daal rek maanaam tàbbi géej. Moo tax mu dala jàpp ne ab échec dafa dala am ci wàllum société nationale yi amet.
Ca kaw tribune ba moom, tribune yéenekaay tey mu ngi jël teg li nga xamante ne nii ñoom ñooy maire yi nga xam ne ñoo war a jàngante ci élection yi ñu jëm. Nee na am na ci ay liggéeykat waaye am na ci ay naxekat.
Noonu la ko dala fësalee ci xëtam gu njëkk. Tribune quotidien jot na ko lal ni ab basang ngir dellu si waat ci bousculade yi nga xam ne moom moo dala am ci wàllum poste yi ni mel daal ne 557 poste maire yi nga xam ne daanaka ñu bare bari ci askan bi ñu ngi koy dagaane, ñu ci bare bari ci ñoom am na loo xam ne leen tax a jóg moo di nu ñuy def ba naxandi askanu Sénégal ngir toog ci ab fauteuil boo xam ne ëllëg ci biir daal ne mën rek maanaam di sol seeni ay poste, waaye tam di jëfandiku ci anam boo xam ne daal bu dëppul ak yoon lay dala doon. Neen daal loolu yëpp mu ngi dara dellu si waat ci bëgg-bëgg bi nga xam ne ñenn ci ñoom jot nañ ko am. Tribune quotidien dala jàpp ne li ni mel warees naa mën a nekk artu yoo xam ne daana ko war a teg ngir askanu Sénégal war cee mën a gis seen bopp. Waaye nag bokk na ci ne lépp loo xamante ni moo dala jokku ci wàll wi, kenn ku nekk ci ñoom jéem xool tànneef bi nga xam ne ñu ngi koy amal ndax lu gën ci askan bala waa wala déet. Ba tax na daal mu leen éviter leen li nga xamante ni moo di baatu tromperie yi dana dellu si waat ci ñu bare bari daal ci ñoom ne loolu nag li koy éviter leen la mooy xool exactement objectif yi nga xam ne ñenn ci ñoom jot nañ koo teg, waaye tam yenn yi nga xam ne moo di programme yi. Waaye ci loolee gën na ci fës li nga xam ne mooy yenn ci ay profil yu ñenn ñi nga xam ne ay candidat lañ tukkee ci élection gox goxaat yi ñuy dëgmal. Ba tax na mu dala jàpp ne wàllu tànneef bi ni mel daal nañu xool bu baax a baax nañ ko dala amale, ndax ñu bari ci ñoom daal lañ leen tax a jóg wuti na bu baax a baax li nga xam ne moo di bokk memel wala sax nag li gën ci askan ba ñuy voter amet.
Ay ca Les Échos yéenekaay, ñi nga xamante ne ñooy foree fu ne ak kaddu tey jël seen kaddu jox ko ki nga xamante ne nii moom mooy rakku président de la République di Aliou Sall, xëy di cong bu baax a baax ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
Ab tontu moom la dala indi ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko jotoon na ko weccu ak ñenn ci ay ñoñam foofee ci diwaanu Guédiawaye. Moom mi nga xamante ni daanaka moo di rakk ci ki nga xamante ni moo di Macky Sall jot naa indi war ab tontu ci wàll yi, ndax moom jot naa jàpp que ne Ousmane Sonko moo gën a yées ki nga xam ne moo di Hitler. Kàddu yi ne mel nag mu jal ko yëkkati ni ki démb, waaye nag boole ko ak dànkaafu yoo xamante ni jot na ko amal ci askanu Sénégal ne nañu moytu bu baax a baax jëmm ji nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax lépp la nga xamante ni daanaka mu ngi ciy woote du dara lu dul coow wala nag indi li nga xam ne moo di ay faat bakkan. Dem na sax na bu dut ko ab baaraamu tuuma ci li nga xam ne jotoon na fi xew ci mois de mars ne lu ji njaakam moom moomu la di Ousmane Sonko moom mooy jaag te waaye nag nee na képp koo xamante ni yaa ngi accusé ab doomu aadama li nga xamante ni daanaka moo daak càcc wala di ko yéene li nga xam ne moo di prison, moom mi la di Alioune Sall dala jàpp ka ne Ousmane Sonko balaa mu koy jiiñ dara ci lu jëm ci wàllum càcc ne régler lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum viol bi nga xam ne mu ngi gàll ci ndoddam. Leneen loo xam ne jot na ko wekk ci wàllu daal mooy que ni lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum dëgg goo xam ne war nañ ko mën a artewu, ñu bari bari ci askan bi war nañ ko mën a duut ab baaraamu tuuma ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Lat Diop moom ci jëm boppam moom tan desul ginnaaw benn yoon ci wàllu wi, ndax moom jot naa desen ne fu mu toll nii la ko yiital mooy naka rek lay dara def ba dala gagné li nga xam ne moo di yooyu élection. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi tuumaal ab nit li nga xam ne moo di càcc, jot na Ousmane Sonko moom tam dala indiwaat ab leeral ci li nga xam ne moo di wàllu wi ni mel, ndax moom la mu dala jàpp mooy que ni koo xam ne depuis ginnaaw atum 2015 ba ndege ni liggéeyu te yaa ngi dawal ay woto yoo xam ne daanaka toll na ci ay fukki million lu teg. Loolee jot na tamit ñu dala xoolaat bu baax a baax li nga xamante ni moo jëm ci wàllum doxalinam, waaye lépp loo xamante ni jot naa jëm tam ci wàllum audition bu fekkee war nañ ko mën a amal, moom mooy di Ousmane Sonko tam bu fekkee ne dafa yaakaar ne ku kilin la ba léegi mu ngi nax boppam ci wàllu yi daal. Mu mel ni li ñuy wax la ab tontu moom du forox benn yoon, noonu lañ ko daal rek yëkkati teg ko ci ndodd nga xam ne moo di Ousmane Sonko, waaye ne ko këpp ci xëtu yéenekaay bi di Les Échos Ahmed.
Ñi fekke lu ne mooy témoin kat yi, Le Témoin yéenekaay ñoom dem ci douane Mu ñu indil li nga xamante ne nii moom mooy sécurité gu mat sëkk, ndax dog nañ li nga xam ne moom mooy bateau bi defoon armée yu lourd.
Ab saisie moom la ñu dala amal foofii nga xamante ni moo di ci port autonome bu Ndakaaru. Loolu nag moo indi am na leen loo xam ne leere na ci wàll wi, ndax ñu bare bari ci ñenn ci askan bi am na loo xamante ni ñu ngi ko xaarandi ci ñoom, moo di ñu amal li nga xamante ni moo di seen ab liggéey. Waaye li ni mel daal jot naa fësee 14 ci weeru janvier bi nga xam ne jot nañ koo génn, ndax daal ne nañ apport boo nga xam ne moo da par bu Ndakaar boo fa lañ daal di intercepté li nga xamante ni moo di ab cargo boo xamante ni maanaam ay Polonais ñoo ko dala moom. Loolu nag jot naa indi ab saytu ba nga xam ne jot nañ ko ca amal ak kàddu yi nga xam ne wuute na lool te bari. Waaja dal ko waan mu di ki nga xam ne moo di commandant boobu le bateau, moom nag moo dala indiwaat li nga xamante ni moo di ab saytu bu ñu doon amal, ndaxte waa ji bu fekkente ni ravitaillement moom rek la dala jox comme excuse ne moo ko indi woon ca port ba ngir mu dal ko fa amal. Ñi nga xamante ni daanaka ñoo di douanier yi dala amal ab vérification bu leer nañu ci wàll wi. Loolee nag moo indi ci biir bateau bi ni mel daal ñu doon faa gis li nga xamante ni daanaka moo di ay munitions yu bari lool te wuute. Loolee nag ñu da koo xayma ci ay koppar yi takku lool, mu dala toll ci 3 milliards suñu ay koppar, ne ma ne sax mas na ko ëpp. Loolu nag jot naa tax nag ba saytu bi ni mel jot naa indi na ñett ci ñoom daal jot nañ leen a mettre li nga xamante ni moo di sous garde à vue. Li ni mel nag nekk loo xamante ni dina indiwaat beneen taxalin boo xam ne bu ci war a mën a am la. Kon muy wan rek bu baax a baax ka ni patrouille yi nga xam ne dinañ koy amal ci haute mer daal lu ci bare bare ci douane yi ñu ngi ci wane seen bopp, waaye nag bokk na ci li nga xam ne moo di wàllum ravitaillement yi ak lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum leeraange ñeewal suñu ay waax amet.
Libération yéenekaay sax moom si la des gën ñu cee indil ay xibaar di ñu xamal ne lu tolloo ci ñeent Ukrainien moom lañ jàppagum.
Noonu la ko dala fësalee, ñu ngi leen mettre sous garde à vue, ba tax na sax na mu dellu si waat ci seeni ay tur yi nga xamante ni jot na am ci boobule bateau daal mu dala wàcc ni fi nga xam ne moo di ci port bu Ndakaaru, ndaxte ñeenti ñoom ñi nga xamante ni jot nañ leen tegani loxo. Ba tax na ki nga xamante ni moo di Libération yéeni kaay dala dellu si waat ci saisie ba nga xam ne jot na am, ndaxte waa ji ginnaaw bi ko gaay ne ko càpp ngir rek jéemu xool la nga xam ne moo ko dala indiloo wala teersiloo ci nga xam ne moo di waaxi Sénégal daal, kàddu yu bari loolu te wuute moom la jot a tegandi. Waaye nag ci biir vérification, Libération yéeni kaay jot a xóotal ci wàll wi ne gaa ñi yor ñu woon sax ay kayit yoo xamante ni mooy firndeel ne ñoom ñu ne daal dañoo ñëwoon fi mu toll wala am nañ sax autorisation ngir rek mën a naviguer ci li nga xam ne moo di waaxi Sénégal yi. Loolee moo leen indil ab jafe-jafe bu njëkk. Waaye beneen ba nga xam ne jot na cee bokk moo di ñi nga xamante ni ñoo nekk douanier yi ba léegi ndax beneen taxaw nañ jot a am ci wàlli maanaam wéyandi li nga xamante ni moo boobu la l'enquête. Waaye nag la nga xam ne jot nañ ko gis daal ci yooyu la kees wala li nga xam ne moo di booy yooyu la cargaison jot na cee bokk ay balu fetal, ay fetal yoo xam ne jot na cee bokk daal, maanaam matériel yoo xam ne askan war na ko mën a jëfandikoo bu fekkonte ni ci ab guerre la ñu dala jëm. Loolu di ab laaj boo xamante ni bu jot a samp la ci wàll ana ban taxawalin lañ war a mën a am ci wàllum saytu gi. Waaye tamit li ni mel ndax mënul jur ab tiitaange ci askanu Sénégal bu fekkente ni ay matériel yoo xamante ni lu ñuy jëfandikoo la ngir wàllum guerre te ñu mën koo xayma mu toll ci 3 milliards muy dala waxandi ci nga xamante ni muy teere fi nga xam ne moo di ay waaxu Sénégal. Loolu nekk na beneen lënt boo xam ne jot a juddu la ci wàll wi. Waaye nag teewul mu dala jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo di yële douane ndax liggéey bu am solo bi nga xam ne jot nañ ko amal ba fa seen dala dompat lu toll ci 3 milliards ci suñu ay koppar ci ay matériel ngeen ko wàcc ci askanu Sénégal amet.
Ki gàddu kàddu askan wi di Vox ci loolu la des, mu wax ne trois conteneurs defoon li nga xam ne moom mooy matériel de guerre bu am solo la woon.
Mu dala jàpp ne cargaison bi ni mel ñu ngi ko dal rek maanaam lu wutee ci benn conteneur boo xamante ni moo dala nekkoon ci boobu la bateau. Li ni mel dala indiwaat li nga xam ne mu ne ndax bokkul ci li nga xam ne moo di wàllum trafic d'armes. Vox Populi moo dala génn ci wàllu wi ne ñetti conteneur yooyu la ñu daloon maanaam yàq ci li nga xamante ni moo di ay fetal ak la nga xam ne moo di ay bal ak yeneen ak yeneen daal bari na lool te wuute. Waaye daal la nga xamante ni bari na lool te wuute dina dala xewandi fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Bafoussam. Tey jëlee équipe nationale bu Sénégal war a laale ak ñi nga xam ne ñoo di Malawi. Ba tax na mu ne ko yàcc ci xëtam gu njëkk moom Vox Populi dellu si waat ci Aliou Cissé ak i kàddoom, mu dala xam ne bu baax a baax ka ne fu mu toll daal daanaka danaa jàpp bu baax a baax ka ni moom daal amul dara loo xamante ni mu ngi koy dara maanaam saytu ci ëllëg boo xamante ni war a mën a am la. Waaye daal la mu teg objectif bu tam dala leer daal mooy naka rek lay dala def ba gagné li nga xam ne moo di ñetti poñ yu koy may mu dala wéeg ci boppu classement bi nga xam ne moo di poule bi mu nekk. Loolee bokk na ci la nga xamante ni daanaka moom moo ko rek maanaam dala yitteel, waaye nag teewul ne moo ngi ouvrir boppam, maanaam ubbeeku na ngir rek accepter lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum critique. Waaye tam bokk na ci li nga xamante ni moo di li askan bi di xaarande ci moom, rawatina jogante bi ñu war a amal niki bëccëg bi la amet.
Critique yéene kaay moom dafa des ci coowal Mali di ne Macky Sall fi mu toll nii moo ci gën a xat, ndax mu ngi ci diggante réalité politique bi ak li nga xam ne moom mooy CEDEAO.
Noonu la ko dala fësale ci xëtam bu njëkk ginnaaw ay baaraamu tuuma yu bari lool te wuutee jëla wàcc ci ndodd ki nga xam ne moo di Macky Sall. Mbir mi sax jot naa lawandi niki démb ba dem fa nga xamante ni moo di ci Côte d'Ivoire ak Alassane Ouattara, kàddu yi nga xam ne jot na ko génne niki démb ba communiqué mu mel daal koo xamante ni la mu dala jàpp mooy kani sanction yi ni mel lu war la, bu fekkee sax na dina métti lool ci ñoom. Ba tax na sax ñenn ci askan bi dala jàpp ne lu ji njaaga daal du kenn ku dul ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo gën a jege daanaka Mali, nekk ay doomu ndey te accepté sanction bi nga xam ne CEDEAO jot na koo teg. Waaye nag ci genn wet la nga xamante ni moo di effort yi Guinée def ba tax rek moo amal li nga xamante ni moo di ibbi ay frontière am, ndax neen daal boo demee ci li nga xamante ni daanaka moo di suñu frontière ak diggante ak Mali, sa yaram sax day dala daw, ndax camion yi na nga xam ne ñu ngi ko rangale ci yoon bi, ñu bare bari ci ñoom la ñu yeboon am maanaam mën naa yàqu, ñenn ci ñoom ñu ngay fanaan ca àll ba amatuñu ab solution. Loolu de naa indi na li nga xamante ni moo di sortie président Alassane Ouattara bi nga xam ne jot naa am ni ki démb, Mu dala jàpp ko ne lu bare bare daal ci mbir mi am maanaam mën na am li nga xam ne moo di coppite gu mat sëkk. Waaye nag boo moytul am ab waxtaan dina dala juddu. Waaye tax na nag Alassane Ouattara tam dala dem ci wàllu wi ne lu jëm ci wàllum koom gi, maanaam politique bi nga xam ne leen ko abbu ci wàllum économie, dina tax na lu bare bare ci wàllu waxtaan lu ñu war a mën a abbal la ci geneen fànn. Waaye nag teewul li nga xam ne moo di ay sanctions yi moom jot naa jàpp ko ne lu war a mën a am na, ndax jàpp na ne moom ci jëm boppam il est inadmissible que ay militaire ne dala am li nga xam ne moo di am mandat, ndax jàpp na ne 4 at wala jëm 5 at moom nekk lu dul am mandat boo xam ne luy niroog li nga xamante ni moo di élection dala jànn la. Waaye nag da ci gën daal mooy que ni ñu jox askan bi rek ñu dala tànn li nga xam ne moo di am njiitu réew, ndax noonu la war a demee amet.
Walf Quotidien mi ci fël feneen, Babacar, tey fan la fël?
Ba mu dala fël moom tam bokk na ci ne ci ba nga xamante ni moo di ci daanu Bafoussam fa la dala dem, waaye laata loolu mu dala abbu ci tribunaux yu Sénégal yi, dala jàpp ne recommandation yi bari lool te wuute moom lañu dala abbu ci gën ak wàll. Mu dala jàpp ne lu ci bare bari ci ay doxalin yi nga xam ne jotoon naa am lu bare ba daal dañ ko dala tegandi ci suuf, jàpp ne li ni mel mënul indi ab saafara. Waaye la ñuy jàpp dala jàpp tey jii tamit ne dina mën a indi ab saafara mooy tey jii bu ñu weesoo maanaam midi, Sénégal war a laale équipe bi nga xam ne moo di Malawi. Ñu bare bari ci gaynde yi daloon am li nga xam ne moo di doomu jàngoro bi la di Omicron wala la mu mën a doon daal, ñu bare bari ci ñoom jot nañoo wér, te loolee mën naa indi ab coppite ci doxalinu équipe nationale bu Sénégal bu dana tax sax nag boo moytuwulee ab coppite dana dala am ci classement bi ni mel. Aliou Cissé dala jàppwaat ci benn côté, Abdou Diallo moom tam dala yëkkatiwaat ay kàddum ci genn wet, dala jàpp ne bu fekkente ni lu jëm ci wàllum défense bi la daal taxaw nañ ko fu mu toll nii, lépp loo xamante ni moo jëm daal ci wàllum dëgërin mën na jàpp ne lépp daal mu ngi ne yàcc saaral. Koulibaly moom tam war a dellu si waat ci li nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal, boo moytuwulee mu nekk ab titulaire, ndax daana amaat li nga xam ne moo di condition physique ak taxawaay bi war. Bokk na ci laaj bi nga xam ne Walf Quotidien jot na koo samp ñëwal jongante bi Sénégal war a am digganteem ak Mali amet.
Le Soleil yéene kaay, suñu jant réew, le Sénégal yéene kaay de laa naroon wax, waaw ba tey benn la parce que waa réew mee ko moom. Donc suñu jant réew moom dafa xëy nit ci li nga xamante ni moom mooy match bi dox ci diggante Sénégal ak Malawi, di ñu xamal ne nañu jël lépp loo xamante ni moom mooy jiixi jaar daal di ko fay.
Noonu la ko dara fësee moom tam ci xëtam gu njëkk mu di Le Soleil yéene kaay, waaye dara njëkkee ci xëtam ga ca kaw ka nga xam ne moo nekk ca kaw tamit mu di Edouard Mendy, moom la ñu dala tànn ngir mu nekk gardien bi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci àdduna wërngal këpp ci at mi nga xamante ni la ñu dala génn. Loolu nag jot na ci bokk taxawin bi nga xam ne jot na ko am ci équipe nationale bu Sénégal, waaye tam gën a fësandi fa nga xam ne moo di ca diwaanu Chelsea, ca club ba nga xam ne fa la nekk. Trophée FIFA The Best moom lañ ko dala jox ni ki démb daal mu di Sénégal bi jot naa ràññeeku ci wàll wi. Li ni mel tamit tey jile boo moytul moom ak i ñoñom dinañ jot a ràññeeku ci wàll ba tax na la Soleil yéeni kaay dala jàpp ne boo moytul dinañ fay daal lépp loo xamante ni moom lañ doon xambu te muy dala tàkk te jëmaloon ci loo xam ne lu baax la. Aliou Cissé, coach national bu Sénégal, dala jàpp ko ne fi mu toll nii ndawam ñi pare nañu, noppi nañu, lépp loo xam ne daal moom la match bi dala laaj dinañ ko def mu mat sëkk ngir askanu Sénégal mën ci gis seen ak bopp. Waaye nag bokk na ci ne Meg Mawazé bi nga xam ne moo di coach yu Malawi bi moom tam jot naa yëkkati kàddu, dala jàpp ko ne dinañ def seen kéem kattan ngir rek amal li nga xamante ni moo di seen ab qualification. Waaye nag beneen wet bokk na ci suñu naataango yi ñu doon laaleen di Guinée te ñu témboo, da dinaa indi beneen taxawin boo xamante ni bu yees la, ndax ñoom ak Zimbabwe war nañoo laalee ci wàll yi. Loolu itam nekk loo xamante ni course rek lay dala doon kun daal arbitre bu ne prix boo moytuwulee première place bi dinañ ko dala saytu ji. Lan mooy nekk nag ëllëgee, lan la war a mën a jur ci li nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal? Teewul daal xaarande yi ba léegi amul benn wàññeeku. Kun daal Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2021 daal askanu Sénégal ñu ngi xaarande ki tey jile mënees amub yaakaar tamit ne dinañ terminer premier ci poule bi ñu nekk amet.
Ayca, dañuy des ci loolu ba tey ak Le Quotidien yéenekaay, moom mi jël xëtam gu njëkk def ci gaynde gu mag gi di Aliou Cissé, mu ngay yuuxu di xataraayu mel ni ku jël match bi en main.
Ba tax na nag mu am ay langue yu bari lool te wuute, waaye nag la nga xamante ni moo di enjeu yu bari lool te wuute, noonu la ko dala duppee ci xëtam gu njëkk. Le Quotidien yéen kaay dala jàpp ko ne lu bare bare ci wàll bi daal dina dala dellu si waat, ndaxte jàpp ne daal ñenn ñi nga xam ñoo nekkoon ci équipe nationale bu Sénégal jotaguñoo laale benn wala jotaguñoo jangante benn match, fu mu toll nii disponible nañ. Ba tax na mu jàpp ne retour bi ni mel bari na loo xam ne mën na koo taal jëppee ci li nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal bu ñu doon xaarandi lay jeex na. Lépp loo xam ne ñu ngi ko doon dala xool daal ngeen ne dina mën a nekk ab solution te lu mën a antu, fu mu toll nii mbir mi daal dinaa yegg si. Ba tax na mu dala jàpp ko ne tey jile faaw rek ñaar mëntu ñàkk wala ñett mu dala dellu si, mooy li nga xamante ni moo di jeu, maanaam football boo xam ne bu taaru lay dara doon, askanu Sénégal mën cee gis seen bopp. Leneen loo xam ne jot na ko souligner ci wàll moo di enjeu décisif, maanaam wane li nga xamante ni lu dal xel lay dala doon, dal di yëngal caax benn yoon ba ñaari yoon, ndaxte Sénégal jogante mi bëri benn but ba nga xam ne mu ngi koy dugal du ko romb. Loolu dala jàpp ko ne Aliou Cissé ka ñoom daal li ni mel dinañ ko dala amal. Ku daal ñu dala xaarandi ni ki bëccëgu tey jile Le Quotidien yéen kaay moo ci dala génne ab coppite gu yees tàq daana mën a juddu ci wàll wi ngir rek askanu Sénégal mën a gis seen bopp ci équipe nationale bu Sénégal amet.
Bu ñu noppee ci Le Quotidien yéenekaay, dañuy daal di dem xooli ji beneen yéenekaay di Stade yéenekaay bi nga xamante ne ni moom wàllu tàggat yaram bi la aajowoo, day xëy des ci li nga xamante ni moom mooy match Sénégal Malawi.
Noonu la ko dala fësale moom tam, waaye nag am na benn wet goo xam ne gu am solo la amet bu mu dala defal, mu di Abdou Diallo mi nga xam ne manqué gul benn ci ay jongante yi nga xam ne te ni jot nañ ko disputé waale. Moom mi nga xam ne moo nekkee ci wàllu daal jàpp na ne défensivement ak lépp lu ñu mëntu wax moom fu mu toll nii pare na tembe. Waaye nag ci xëtam gu njëkkee Stade Quotidien jot na ci génnee Lions yi ak seen ab ànd, kenn manqué wul, bokk ci sax Alaaji Diouf ma ne ràng ci bigg ba. Waaye leneen loo xam ne jot naa yëg ci wàll moo tax mu dala jàpp ko succès bi daal lu mënul ñàkk la ni ki tey jëlee, ndaxte loolee dina dala indi enjeu yu bari lool te wuute ñëwal li nga xam ne moo di ëllëgu équipe nationale bu Sénégal ci bile compétition, ndax nee na lu bare bare askanu Sénégal war nañ cee mën a gis seen ak bopp ñëwal bile compétition, ndax 11 probable ba nga xam ne sa jot na ko amal ne ñaar ñi daal boobu moytul mënuñoo ñàkk ci li nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal niki tey jëlee, malgré blessure yi wala sax li nga xam ne moo di feebar bi ñu defoon. Moo di ku ci mel ni Edouard Mendy mi ñuy sacré FIFA The Best, bokk na ci ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly ak ki nga xam ne moo di Nampalys, ndax nee na ndax ñooñu ndax danañ dala dellu si waat ngir nekk li nga xam ne moo di titulaire, bokk na ci laaj bi nga xam ne jot na koo sampo. Waaye daal la ca wét boor mooy que ni 11 de départ bi tey moom dina dala am ab coppite bu yes tàq amet.
Ayca, buñ ci noppee dañuy daal di dem xooli sunu làmb lu mu làmboo tey.
La mu dala làmbool amet moo de ñoom ñi bokkoo ba roofoo, waaye nag ak rinkum rankum moo ci dara juddu ci wàllu yi bari loolu loo xam ne askanu Sénégal ñu ngi ko doon dala xaarandi, teewul ab victoire jot na ci am, mu di Balla Gaye 2 mi dala nërmelu ci kanam ki nga xam ne moo di Bombardier, ba tax na kenn ci jege ñaaleem dala jàpp ne rankum bi ni mel dal koo dal ba mu dal ne raj ci suuf. Loolu daal yóbbuwul benn mu dala ñàkk ci lu bare bari ci ëllëgëm ci li nga xam ne moo di làmb gi. Moo di Baboy mi dala jàpp ne Balla Gaye sori na lool ngir jeexal ci li nga xam ne moo di làmb ji, ba tax na mu dala yokku ci gën a wet kane Balla Gaye 2 ak taxawaay bi nga xam ne jot na ko am bisu defee daal bu yegsee kenn ku ci nekk taxawaay ba nga xam ne di nga ko dara am. Waaye jàpp na ne taxawaay bi nga xamante ni ñoom waa CNG war nañ ko mën a am ci combat am bi nga xam ne moo di Ama Baldé Modou Lô mooy toxal ko yóbbu ko ci beneen stade, ndax moom la mu dala jàpp mooy que ne mbir mi xajul benn yoon arène nationale. Tulale bu fekkente ni daal dañ ko fa def bari loo xam ne war na ko mën a juñ luy salfaaño ak la nga xam ne noonu ci dala xaarandi. Ci geneen wet keneen koo xam ne jot naa addu ci boobule combat daal moo di Ibou Laye mi nga xam ne moo nekk bras droit Modou Lô xarañ Lô Parcelles Assainies, lépp loo xamante daal war nañ ko mën a juñ ci bile combat duñ ci dellu ginnaaw benn yoon. Te neen daal bu fekkonte ni laaj na sax nañu dala dem fa nga xamante ni moo di ci ginnaaw wala sax nag ci bintu këru ki nga xam ne moo di Ama Baldé ngir amal fa bile combat, ñoom pare nañ ngir dal koo def. Loolu nekk ci li nga xamante ni mooy dala yóbbee rek ni confiance bu mat sëkk jot nañ koo mën a am. Waaye daal la ci wet boor mooy que ni ab rinkum daal fa mu dala am ci diggante ñaar ñi tey ay kàddu yu bari loolu jot na am. Waaye nag desandi ngir xaar ba xam exactement ndax bile combat amet arène nationale lay amee wala fan ma laaj bi jot a samp li mu gën a fës ci xëtu yéenekaay amet.
Talaguñ leen, xam naa dañuy noppi ci Coupe d'Afrique bi rek daal di ñëw lijjanti leen ñoom ñaar ñoo ne di Ama Baldé ak Modou Lo. Ñàkkul ne ci biir weer wi sax, comme niñ ko xamee, dinañ def li nga xam ne moom mooy seen face à face bu njëkk. Enfin ñu def seen face à face ñaar ci biir weer wi laataa ñuy dem ci mois de mars pour li nga xam ne moom mooy seen rinkum. Comme ni nga koy waxee, damay daal di nuyu sama gars yi. Ibrahima Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Boynes Diaz, yow tamit Alouade.